Jërë ngeen jëf, mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Mu nekkati mbégte mu am solo ci ñun, comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal. Tey ji également beneen àllarba, ñu taxawaat def suñu round up de l' actualité, di ko sëkk ak Imam Khalifa. Imam Khalifa, ngeen xam ko bu baax a baax, mais faral di teew ci plateau bu Sénégal 7, di yëkkati kàddoom jëmale ci gis-gisam ñëwal li xew ci dëkk bi. Tey ji également beneen fànn, ñu fas yéene amaat beneen ponk gën ngaa fës li xew barki démb Assemblée nationale ak li ñëwal li jëm ci présidence bi, également yeneen kàddu yoo xam ne way politique yëkkati nañ ko, lépp di ponk yoo xam ne incha Allah dañ ko faram fàcce ci ponk bi. Aussi l'équipe nationale du Sénégal dëgmal jongante bu am solo. Balaa ñu faram fàcce lenn ci ponk yooyu, dañ koy bàyyi directement mu nuyoo ak bokk internet Sénégal 7. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, nuyu na la, ziar la.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma Bachir, à travers caméra yi ñuy tiim di ko séddale askan wi, moo xam ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax mën a jariñ askan wi, mën a jariñ réew mi itam. Ñu ngi jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jotalal ñu ko kilifa borom kër gi. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax, Yàlla na jariñ doomu aadama yi.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf Imam Khalifa. Tey jii équipe nationale bu Sénégal laa koy doore. Comme la fois passée, ñu ngi dëgmal rencontre bu capital, bu décisif, ñëwal les 16e de finale de la Coupe du monde, ginnaaw génn mu jafe bi nga xam ne génn nañ ko en phase de poule. Imam, tey match boo xam ne c'est élimination directe la. En tant que Sénégalais, ban jàngat ngay def ak lan ngay xaar ci gaynde yi jëm ci li nga xam ne dëgmal nañ ko di une 16e de finale de Coupe du monde?
Waa, jàngatu yéene ak jàngatu ñaan moom dong la, leneen ëmb ko mooy yéene ni ñu am victoire, ah, dugg ci huitième de finale bi, si je ne me trompe pas, wala moom lañ nekk nii 16e. Ñu ngi ci 16e.
Oui.
Yàlla na leen Yàlla may ndamu 2-0.
Allahumma amiin.
Ñu dóor ko Belgique. Mën na nekk. Bu ñu ko gëmee rek, Yàlla fekk si leen ci gëm-gëm boobu ñu ko gëm. Beneen bi ci des mooy ñu dooleel leen, ñun ñi nga xamante ni dañu jël suñu drapeau yóbbu ko foofu, pour drapeau bi gën a yëkkatiku, gën a doon loo xamante ni àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy ni ñu ngi gis ne yenn équipe Afrique yi ñu ngi jëm ci dellu seen dëkk.
Oui, ñu ngi ñibbi bi.
Mais kon ñun war nañ am ndëgërlaay, comme ni Maroc amee ndëgërlaay. Ñu gën a samp suñu bopp, gën a teewal non seulement suñu réew, waaye gën a teewal Afrique, pour wan leen ne leen football, buñ koy wax, Afrique moo tax. Comme ni ñuy jëlee fii ay footballeur di ko yóbbu bitim réew, ñu mën leen a défendre seen couleuru club wala seen couleuru réew ak yooyu. Boo defee loolu matabaay, su ma nee seen couleuru réew, yaakaar naa Belgique bi ñuy footballal, ci information yi ma am, am na ci koo xamante ne xale bu weex la.
Onana, oui.
Onana, te yaayam waa Colobane la, waaw, papam mooy waa Belge.
d'origine
Loolu dafay wone ni rek, te moom nag, wax dëgg Yàlla, dégg naa ko mu wax lu am solo, mooy ni buggul woon a taseeg Sénégal. Buggul woon a, souhaité wul woon pour taseeg Sénégal. Waaw, xam nga yéene la am, Yàlla na Yàlla mottali yéenam, mooy ni dafa bëgg Sénégal gagné rek. Parce que bu nee souhaité ma ak taseeg Sénégal, mooy Sénégal bu ma sañoon mu dem fu sori, mu dem ba final Coupe du monde.
Dëgg la.
Bon, ci gàttal daal, Yàlla na Yàlla defal leen ndam.
Allahumma.
Nañu ànd di yëkkateendoo, di wax luy defar. Bañu wax luy yàq.
Parce que coow li bari na aussi parfois.
Waaw, nañu wax luy defar. Nañu wax luy defar. Bu ñu demee ba nga xamante ni Yàlla indi na kubbeeg jàmm, su boobaa ñu soog a toog, faay yi benn bu nekk ñu régler ko. Mais fi mu ne nii tollatuñ ci ay régler ay faay. Bon, kii war na jouer, kii warul jouer, nit doo ko wóolu ba pare di ko galgal. Wóolu nañ entraîneur bi, nañ ko bàyyi mu def classement am ak ay staffam ak ay joueur am. Bu ko defee la cay ndam bu amee, comme ni ñu ko defee bërki démb, xam nga pays Afrique boo xamante ni dóor na équipe 5-0 pour la première fois ci Coupe du monde.
Coupe du monde, Sénégal.
Donc loolu signal bu fort la, nañ ko sant Yàlla. Te beneen bi ci des, ñu jàpp ñu ñaari équipe jàpp ñu duma ñu. Duma yu méttee métti yu tar. Ñun ñu wëlbatiku ñëw di calculer danañu qualifier wala duñ qualifier. Yàlla ne waxuma da ngeen qualifier, mais ak honneur. Parce que da ngeen def lu benn pays Afrique mosta def.
Absolument.
Waaw, mais Yàlla moom bu ñu ko fàtte. Lu ñu toog ci plateau yi di wax, bu ñu fàtte Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Nañuy jiital Yàlla ci lépp. Nañuy ànd ak Yàlla ci lépp. Nañuy mujjee Yàlla ci lépp. Bu ko defee Yàlla suturaal ñu. Xale yi day ñu ngi ànd ak Yàlla. Ñoom fa ñu nekk, parce que entraîné nañ. Am nañ forme.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñafe. Ki nekkul ci terrain bi nag, wax dëgg Yàlla, Bachir, bu ko neexee toog fële, kii football làmmiñ wala football xelam. Bu ko neexee toog fële, lu génn rek mu critiquer. Waaye terrain bi ngay daw di dem di ñëw, ñu chronomètre ñaata kilomètre nga daw.
Ku mu neex nag nga toog sa salle mu climatisé.
Commentaire.
Ngay boo xam sa caaf ak di naan sa ataaya ba pare di commentaire, kooku libre nga ci. Waaye daal nañuy rafetal daal, nañuy tàccu di rafetal. Yal na Yàlla defal leen ndam te dinañu am ndam, incha Allah.
Allahumma. Comme ni ko waxee, di leen ñaanal bu baax a baax ndam bu am solo, ñu qualifié ci huitième de finale na mu gën a rafetee.
Mu ngi noonu, incha Allah.
Alors imam Khalifa Ababacar Ndiaye, tey jii dinañ waxtaane lu jëm ci Assemblée nationale, mais balaa loolu dafa am ponk ba am solo boo xam ni bon sawar naa wax la ci, ndax dafa am jëmm joo xam ni man yàgg nañ toog fi ci plateau bi, ngay wax sa digganteeg moom, sa wëllërante ak moom, sa li nga nekk papa mu nekk sa doom, amaana situation politique bu Sénégal ni nga gis ne ni nga ciy doxee nga ànd ci ak moom, di nga xam ne moo di Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam bokk ci parti bii di Pastef, daanaka nekkoon ay jamono réewum tugal, jamono ji mu ñibb si bokk ci politique bi ba tey ji mu jiite lu ñuy wax FAISE. Yaa ngi dégg? Tey jii barki démb yëkkati na ay kàddu, defe naa tungu ni du teew ñuy nataal kàddu yi, daanaka dégg nga ko, mu nekk loo xam ni damay bàyyi nga déglu ko.
Sa micro.
Wax fii bu neexee Yàlla, Ndakaaru lañ juddoo, màggee fi, yaroo fi. Dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañ ci jëf ngir intérêt wu ñëpp. Gisuma kenn kenn ku ma mën a tere man Khoureychi Thiam bu 2027 ma nekk candidat dox ci Ndakaaru, incha Allah. Ndakaaru nag dafa am ñu fi nekk di xuuxa.
Dégg li mu wax.
Waaw.
Imam Khalifa Khoureychi dafa bokk ci benn obédience politique, maanaam Pastef les Patriotes la bokk. Tey jamono dox na, def na 2 at ca nguur, ay jafe-jafe am na, ñëpp yàgg nañ xam ni mairie bu Dakar daf ko teg bët, bëgg na ko politiquement. Tey jii barki de mu yëkkati ay kàddu yoo xam ni ñi bokk ci Pastef dañ ni kii li muy wax ni fan la ko jëlee, ndax bu dee dox ci Ndakaaru fan lay dox jaar, ndax actuellement Pastef Abbas la choisir def ko maire bu Ndakaaru. Bu amee kenn ku Pastef di tungoom ngir maire bu Ndakaaru, Abbas Fall la. Tey Khoureychi bu taxawee ni 2029 man dinaa dox ci Ndakaaru, kàddu yooyu nan nga koy jàngate d'abord?
D'abord damay corriger benn wax boo wax. Pastef Abbas lañ choisir maire de Dakar. Pastef choisirul Abbas maire de Dakar.
Comment ça?
Pastef tegul Abbas ci maire de Dakar. Abbas demul élection di.
Mais après
Mon ami, le grand journaliste. Abbas demul élection.
Mais conseil yi moom lañ élire ginnaaw vote bi nga xam ne man maa ko doon couvrir.
Loolu Fuqar ci la.
Ah, foqat ci nga ko jàppee.
Non, du jàpp. Parce que avant ñuy dugg ci séquence boobu, moom wane na boppam ñaari yoon. Wax na ci biir salle ne man homme de parole laa, soxla wuma mairie de Dakar, wutuma mairie de Dakar.
Dégg naa lool.
Man maa toog, kenn nettaliwuma ko, na respecté parole am. Wax na, wane na ci biir mairie de Dakar bi ñuy wax, séentu wuñu woon ni moom mooy doon candidat. Am na ñeneen ñu ñu séentu woon. Du ko tax a tëb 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 à la dernière minute bu ne candidat la. Ak lan moo ko jox 48, su ma juumul, 48 jëm 49 voix, te Pastef amuñu 15 voix ci biir mairie de Dakar.
Du conseil, oui.
Ci conseil yi. Dama ni lan moo ko jox 48 voix te Pastef amuñu lu dul 13 voix ci biir mairie de Dakar? Abbas wax ñu loolu lan la, fu mu jaar, foo jaar ci loolu. Léegi nañu moyen 48 yi, 48 voix yi, nañ ci moyen 13 yooyu. Toogul rek ñu ne ko tu es beau, tu am nga forme, njool nga wala mel nga nii, wala boog fauteuil bi yow dong nga ci xaj ci fauteuil maire de Dakar. Moo tax 48 conseillers ñu moyen ci 13 conseillers, ña ca des dañ ko xool ci compétence am, dañ ko xool ci mënam, dañ ko xool. Ña ca des ànduñu ak Pastef, duñu ay militants wu Pastef. Nan lañ def, nan la def ba am voix ñooñu, fan la jaar? Dégg nga fi may waxe bu baax. Te beneen li tax ma posé question boobu mooy ni moom leaderam bi muy ndamoo fu mu toll, buy wax di gaññ naan Ousmane Sonko. Fu mu toll Ousmane Sonko bëggut a jaxasoo keneen, moom nee na léppam Pastef lay doon. Moo tax mu gedd, mu dem coalition Diomaye, yóbbu Diomaye présidence, maanaam jox ko 40 54%. Moom mu wëlbatiku ne 54% yooyu coalition Diomaye jox Diomaye, na ci Diomaye faxasu ba set, na leen trahir, ñëw ànd ak lii ma wax muy Pastef code. Ku bëgg na ñëw fusionné ci Pastef, teg sa parti fële. Mais man yaakaar naa buy ñëw maire de Dakar, ñu koy jox maire de Dakar, képp ku dul Pastef, donc 20 conseillers yi nga xamante ni moom la APR am, Nangami conseil yi Barthélémy Toye Dias am, nangami conseil yi Khalifa Sall am ak ñeneen ñi ci des. Mais su boobaa boo ñëwee, comme que bokk leen gis-gis, mais da nga leen di teg fële, ñu xool ba xam sa 13 conseil danañ la fal maire de Dakar wala déet.
Mais gis nañ waxtaan am na, déggoo ci kàddu. Ba maa ngi woon ci salle bi.
Waxtaan kan moo
Man biñ la voté sax amoon naa surprise, mais gis naa ne conseil ba dañoo nangu adhésion Abass Fall, voté ko, jox affaire bi.
Waaw, xam nga loolu lañ la woon ca salle ba.
Waaw.
Yemal ci liñ la woon ci salle bi rek. Mais man li may poser question ba léegi, dañ ma koy wax, dañ may expliquer naka la demee 13 conseils ba mujj nekk 48 conseils. Gis nga kuy naan ndox mu sàng, ndox mu tàng. Bachir, sukkër sa moo tax. Bu dee sa bànneexu bakkan dong wala ngay faju te wax mu egg dafa ko moom 13 ba ci 48 conseils, nañ teg loolu fële.
Khoureychi li mu wax ànd nga ci?
Non, kooku Khoureychi, Ousmane Sonko moo ko sacrifié.
Comment ça, Ousmane Sonko moo sacrifié?
Man maa la koy wax.
Allez-y.
Gis nga Bachir, Khoureychi yàgg nañ ko xeex, Ousmane teg ci bëtam te ŋaangu ci. Xam nga fekke moom dafa dajal lépp. Dañu génne Diomaye ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko. Su ma nee président Ousmane Sonko, président parti Pastef. Dañ leen a génne, ñu def point de presse, ñu ne léegi dañuy commencer suñu campagne. Ñuy déparé foofu. Khoureychi takk ay jaajam, jël li mu am, takk ay jaajam laa la wax de. Jël li mu am, mobiliser ay oto. Ñu génn hôtel ba pour war a dem jubali, def caravane jaar Kaolack jubali Casamance. Xam nga lu ñu def Khoureychi? Balaa ñuy romb Soumbédioune la ko garde corps yi ñu jox leen ordre, am ku leen jox ordre fi otom fi mu nekk, dañu fexe ba bundu xatal ko, di seppi, di ko seppi, di seppi oto yi mu indi ak nit ñi mu àndal, ba Khoureychi mujj dem dab Ousmane Sonko ne ko: man maa ngi préfère, comme dama naroon a dem Casamance bungi leen te gis naa situation yi muy commencé jaxasoo, man maa ngi dem dugg biir Dakar. Mais booba Ousmane dafa waroon a arrêté convoi bi, régler problème boobu. Booba Abbas mu ngi gis problème boobu di ci reetaan, kontaan ci jamono jooju. Ñun lépp ñu fi fekk te ambition Khoureychi Thiam bettul Ousmane Sonko ci mairie de Dakar, te du taxaw moom Ousmane ne ma Khoureychi yelloowu ko, ndax ba xaru di jot, xaru pour jëmmi Ousmane, financièrement, physiquement, moralement, kenn fekku ci Khoureychi. Boo xamul li may wax, Ousmane, Khoureychi moo doon dajale sa sécurité di génne di leen battre ngir ñu gën a góorgóorlu seen liggéey. Soo amul la ma wax, maa ngi vidéo yi. Bu Khoureychi ñëwee même primature, nu ñu koy tuddee ti Petit Palais, fële lañ koy gàttandu, sécurité bi fële lañ koy gàttandu, ku nekk sëgg ci noppam wax sa soxla balaa muy dem régler seen soxla yépp. Am na lu ma buggut a wax, ñi ko gën a jege.
Meeting la.
Gis nga, am na ci mbokkam, mbokk xaritam yu ko gën a jege tey ci parti bi ak doxalinu parti bi ak bëgg gu Khoureychi bëggoon Ousmane Sonko ak di ko xeexal suba ngoon, xaalisam mu ngi ci seen loos. Lu par personne laa wax de, 10 millions de francs CFA mu ngi ci seen loos, te ba mu koy def ngir jëmmi Ousmane Sonko moo taxoon mu koy def. Bu ma waxee ñu ne lu tax nga koy génne di ko wax, moom waxu ko. Munu koo wax parce que am na loo xamante ni yaa koy wax ak lu ñu lay waxal, ndax li tax lii di génn, bu fekkee ni dafa am ambition moom taxaw ne Ndakaaroo ko ñor, mu taxaw déclaré ko, ñu koy daggal saaga ndey, te li ndeyam def ci Sénégal seen ndey defu ko ci Sénégal, di ko daggal saaga bàyyi. Te docteur Lamine Thiam moomu ñuy saaga, moom la njëkk a yëkkateel drapeau quiconque ci ñoom ak seen leader, defal ko pincé tous Vokora. Docteur Lamine Thiam mooy bàyyu Khoureychi Thiam, moo njëkk a taxaw nekk maire de commune Mermoz Sacré-Cœur. Téye woon lu mat cinq postes yoo xamante ni bu ci nekk da ko doon gérer. Képp ku doon gaynde di doxal ci ñu lay tëggal drapeau, Docteur Lamine Thiam moo la daan maase, moo daan seet sa wér-gi-yaram. Nga dem Màkkatal Mukarram, pèlerin yi, docteur Lamine Thiam moo leen daan maase, moo doon ki. Mais bu dee administration, kenn jiituwu ko ci, kenn jiituwu ci baayam. Te fii ci Ndakaaru la baayam juddoo, màggee fi, yaroo fi. Khoureychi juddoo fii ci Ndakaaru, ñu koy jàpp di ko yóbbu préscolaire, mu jànge ca école ya ñu war a jànge. Moom jógewul Mbuur ñëw dal Colobane.
D'accord.
Non, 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 déglu ma.
Allez-y.
Jógewul Mbuur ñëw dal Colobane di jéem a wut base. Non, dafa rampe. Kon bu taxawee ne man dama soxla Ndakaaru, dañ ko ci war a jàppale. Te prouvé na ko, ah. Prouvé na ko, foofu laay tëjee. Prouvé na ko. Xam nga lu tax man la prouvé na ko?
D'accord, di ma wax lu tax prouvé na ko.
Merci.
D'accord, di ma wax lu tax prouvé na ko.
Oui.
Mais en tout cas dégg nga ni ñu koy bàkkee, Abbas mooy borom Dakar. Tey fan la Khoureychi di jaar ngir accéder à la mairie de Dakar? Ci ban obédience pour ci ban appareil politique lay jaar?
Xam nga
parce que nag imam, bu ñu waxantee dëgg aussi, xam na ni tey Abbas moom la Pastef jox bopp jëm ci biir bu Dakar.
Déedéet, du Pastef. Lenn ci Pastef ngay wax.
Allez-y.
Président Ousmane Sonko, nan la def ba jot Casamance?
Wax ma ko.
Ah non, question la bu may posé ci kanamu nit ñi. Nan la def ba nekk maire Casamance?
Dem élection, ñu wóolu ko, woteel ko. Campagne.
Dafa am lu ma jiital. Mooy gëm boppam. Léegi lu tax Ousmane Sonko nangu ne day gëm boppam ba pare, keneen ku taxaw ci parti bi ne damay gëm sama bopp, ñu ne ko doo ko fi defee? Man loolu laa bëgg a xam, fan la tegu, ci Siteu la wala ci race, comme ni ñu koy waxee. Lu tax mu am ambition dem di xeex ba gagné Casamance, ñu jàppale ko, mu nekk maire Casamance, ak lu mu fa def? Nañu wax lu mu fa def. Waa kii wone ci Ndakaaru, kii prouvé. Xam nga président Ousmane bañ koy fal maire Casamance, prouvé wul ci Casamance dara.
Ay ambition la indi.
Waa ambition la indi.
Ak discours.
Dem ak i discours am, ñu wóolu ko ci discours yooyu, jàppale ko, militant yeeg ñëpp ku mu mënti doon. Sympathisant yeeg masse silencieux bi toogoon seen kër. Mais Khoureychi balaa mu naan man mairie de Dakar moo ma ñor, dafa wone ni ku ko ko jox, wala buñ ko ko joxee, te incha Allah loolu lañ namm, dana doxal lu raw lu raw li mu doxal ca Fès. Xam nga Fès ñaata bureau la woon? Ñetti bureau. Biir kër góor gi, yaakaar naa image yi war ngeen ko am. Biir kër góor gi, ñetti bureau. Demal nga xool Fès léegi.
Coppi na.
R+2 la.
Macha Allah, fekk loolu.
Te ci biir noo amul, bu fekkee loolu la, man du ma waxantu.
D'accord.
Te gis nga matériel high tech la fa indi. Bu fekkee ni def nañ Fès, def nañ financièrement, def nañ Fès ci wàllu matériel ak ni ñu koy tuddee ci français, ak sañsel bâtiment beeg yooyu yëpp, équipé ko. Bu dee 100 millions, bu dee 100 millions laa la wax. Newuma la 100 millions la. Bu fekkee ni 100 millions la, Khoureychi moo def 45 millions yi. État joxu ko ko. Waaw, nañ ma wax ki ñu koy tëkkaleel balaa muy doon lii, lan la def? Gis nga, entre Khoureychi ak Abbas, y a pas de photo, comme ni ko ñag yi di waxee. Y a pas de photo. Man dugguma ci cadre ci problème mu Dakar pour les Dakarois. Dugguma ci loolu. Parce que Dakar bëri na dox daje, man duma Dakarois.
Ak man tamit.
Dama ko nangu, yow doo Dakarois. Mais dama ni diggante Abbas ak Khoureychi, y a pas photo, y a pas de photo, comme ni ko ñag yi di waxee. Ndax dana ko jot wala du ko jot? Mais kooku ci loxo Yàlla la nekk. Barth bi muy jot maire de Dakar, ñëpp a taxaw ni ndax dana ko jot wala du ko jot. Maa ngi wax ci teewaayu ak seede yi sa xarit Babacar Kébé bi nekk Seneweb ak Diallo.
Sama xarit.
Laaj leen keroog bañ taxawee ni kii dafa yabaate naan maire de Dakar. Maa taxaw ci plateau, mais ni ñu koy tuddee ti Seneweb, ne leen prochain maire de Dakar bii wuutu Soham Wardini, Barthélemy Toye Dias la tudd. Ci weeru koor laa ko wax, ñu naan kii dafa dof.
Même kàddu gi ñëwaat ci Khoureychi, parce que gis nga certains militants nee nañ ko yow non seulement yow da nga am problème mu communication, parce que fa ngay génn ak fi ñu nekk bokkuñu, mais nan nga mën a taxawee Pastef jël kenn pousse ko fële, jël ko jox ko maire bi, yow nga Nga ne 2029 yow yaay ñëw, fan ngay fan ngay jaar quoi?
Problème mu communication. Problème Communication mooy
L'interrogation mooy Khoureychi fan lay jaar ba ñëw 2029, ci fan lay
Mais Abbas a gën a luxus que Khoureychi. Bu fekkee ne Khoureychi day luxus, Abbas day ñeego.
Waaye yow, dama ni la, lan moo jox Abbas maire de Dakar? Mais lu ñu mosta yaakaar la, lu ñu mosta xalaat la. Dooni ci rigueur la, dooni ci, mais Abbas bi ñu tasee Pastef, ku ko woo wax ko, daf ni tourné leen page Pastef, bu la ma ko waxati. Tourné leen page Pastef, bu ma kenn neeti page waxu Pastef. Waaw, kooku tey dem ba ñu ne mooy maire de Dakar, fuqati maire de Dakar. Léegi nga ni Khoureychi mi nga xamante ni ba ñuy wax Abbas di taxaw naan bu ma kenn waxati waxu Pastef, Khoureychi dafa takk ceinture am. Wallaay waroon nañ ko delloo njukkal tan man séentu woon naa ni tey.
D'accord.
Gis nga bi mu waxee wax ji ñuy tëb di ko saaga ak di acharné wu ci moom. Man séentu woon naa page Ousmane Sonko ñu bind ci mu ne leen arrêté leen lii ngeen di def. Parce que kii moo sos Pastef, kii moo téye Pastef ba mu egsi fii mu egsi.
D'accord. Alors imam, ponk boobu am na solo jëm ci Khoureychi Thiam, amaan ëllëgu politique.
Mais gis nga.
Dina leeral lépp.
Nañu dem incha Allah ba ci kanam.
Incha Allah, loolu kay la ñuy xool ñun, moo ñu gën a ñor. Nañ dem ba ci kanam.
Nañu dem Ci bannière bu muy demee, bu mu dul demee.
C'est ça mon sama
Ci bannière bu muy ku ñëpp xam foo jëm, doo fa egg.
Waaw.
Loolu nag la ma ci jublu. Ñun xam nañ ni mairie de Dakar moo ko ñor. Te bu ñu dese woon benn allahuma bu ko koy jox, danañ ko ko jox. Parce que xam nañ ni bu ko yoree waa Ndakaaru yëg ni am nañ koo xamee. Démb gisoo Abbas di wër naan day inauguré xaw ma.
Tey mi ngi jëmbat ak inauguré def ay affaire ah.
Xam nga loolu lu muy inauguré, liggéeyu Barthélémy Toye Dias. Day peinture rek, peinture sax defu ko. Yooyu yëpp ngay gis liggéeyu ba marché la yoo xamante ni Barthélémy Toye Dias moo ko commencé.
Ah, moo ko initié.
Bon, je sais pas ndax place de l'Indépendance ndax Barth la wala déet, waaye yeneen yi ngay gis yëpp amul dara lu mu fiy taxaw loo xamante ni dana sol casquette wala mu sol gilet, ñu tendre ko micro wala ñu teg ko caméra yi. Te loolu boo ko xoolee du liggéeyu Barthélémy Toye Dias.
D'accord imam, loolu am na solo, ponk boobu ñu avancé balaa waxtu wi dañu.
Nañu woon lan la mëne waay.
D'accord. Alors imam, barki
Ba ci ambulance yi ngay gis, ah, corbillard yi 25 corbillard Barth la.
D'accord.
Te gis nga corbillard ya fa Khalifa Sall joxe woon ak yi Barth joxe, comparé leen nga xool.
D'accord.
Ngay xam ni bon, je sais pas, man waxuma pour faral Barth wala leneen. Mais dëgg moom bu tegee na nga ko wax. Barth xol bi moo yaatu.
Ok, loolu leer na. Alors semaine bi beneen ponk am na jëm ci politique bu Sénégal, imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Assemblée bu Sénégal, Ousmane Sonko di président ba, daanaka weer ak genn wàll boobu ak léegi indi nañ benn révision constitutionnelle, maanaam indi ay coppite ci constitution bu Sénégal. Bokk na ci li ci gën a fës daanaka li indi ay mbóot yu ñuy waxtaane mooy la déclaration de patrimoine du président de la République. Dañoo demoon élection présidentielle du 24 mars 2024, président Diomaye génne patrimoine am wan ko Sénégalais yi. Fàttali yàggul na ay bor la fi indaale daanaka mu nekk loo xam tey jii nee nañ biñ ko joxee constitution bi daf koo xool di ko ni ko Ousmane Sonko waxee, di ko jéem a xool li ko ci arrangé, li ko ci arrangé wul, mu bëgg koo def noonu, alors que daf ko wax carrément que ni la constitution du Sénégal n'appartient pas au président de la République Bassirou Diomaye Faye, moomu ko ba koy coppee nu mu ko neexee. Tey jii boo dégg ñu président d'accord ci buy génn ñu xool lu mu am d'abord.
Kan moo la wax ni président moo ñeppi ci gémmiñam ni d'accordul ñu xool li mu am bu fiy jógee?
Député yi, dégg nga Cheikh Bara Ndiaye wax na ko.
Waxul dëgg.
Dégg nga président.
Waxul dëgg. Bu fekkee ni moo ko wax day nga baal ma ci caméra bi, day fen.
Président assemblée wax na ko.
Waaye ma ni la waxuñu dëgg. Président assemblée balaa muy wax, waxuma présidence bi de, balaa muy wax dafay seet moom ndax def na déclaration de patrimoine moom déet. Mais xam nga li feeñ, li feeñ nañu wax li feeñ te wax li ñu te bàyyi li ñu eggagul. Xam nga li feeñ mooy lan? Président Diomaye bi def déclaration de patrimoine am jotee, def na ko ba pare publier ko. Ñun xam nga lu ñu soxla? Déclaration de patrimoine Ousmane Sonko bi muy wax naan dana ko def fekki fan te mu publier ko.
Te dans une semaine dina ko def.
Waaw, non, na ko publier. Bu defee loolu ba pare nag, soog a song nag bu fi Diomaye di jóge wala moom bu fi jóge. Mu soog a song bu fi ba Diomaye di jóge wala bu fi wala moom bu fi jóge. Parce que man gëm naa ni Diomaye ki def déclaration de patrimoine am balaa muy dugg, kooku kenn du ko jàngal buy génn nan la war a def. Parce que moom la mu gëm ak la mu jàng ba tax mu naan président bu fi mënti nekk na koy def avant, def ko après. Loola li koy dëggal ci xolam, Diomaye moo ko ca def. Dégg nga fi may waxee?
Oui.
Li koy dëgg ci xolu Ousmane Sonko, Diomaye moo ko ci def, mais du moom. Diomaye ko woon ngor gi, Diomaye ko woon jub gi, Diomaye ko woon ci détermination ak nam ma won Sénégal yi loo xamante ni bu fi jógee tey, beneen président bu mënti ñëw dootul def lu wuuteeg li fi Diomaye def. Mais nag al mikthar ka xaat bi layl, waxkat mook taxankatu guddee yem. Mën nga jàpp jaan comme mën nga jàpp matt, comme mën nga fekk jaan ju tàllalu, nga ni niib, foog ni matt la, mu ne la càppin matt. Looloo ko dal ci assemblée bërki démb.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy ni ñëw nga, tout ça pour ça.
Comment ça, tout ça pour ça?
Mais assemblée boo xamante ni dem nga fa, nga voté la ngay voté ba pare, vote boobu fan lay tegu?
Député yi ñëw nañ légalement.
Waaw, non, waxuma loolu, waxuma loolu.
Waxtaan nañ légalement.
Dama ni
Voté voté nañ légalement, jox nañ ko président, moom tegul gu
Bu ñu nañu gagné suñu seconde yi, nañu gagné suñu seconde yi. Dama ne la dem nga woote, rëmbax rëmbax, ñu woote ba pare. Léegi loola yow, balaa mu doon xoromu wala mu mel na mu war a mel, Ousmane day taxaw ne voté nañ ko, léegi danañ ko appliquer par force.
Balaa maa tëdd naa ko yóbbul président la wax.
Balaa may tëdd naa ko yóbbul président. Waa dañ ko ab président dana ko appliquer par force. Waaye taxaw naan: "Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbbante ci suma frère, suma xarit, maa ngi koy ñaan ne ko àdduna du nii." Mais boo ko bëggee loolu, boo ko bëggee, doo ko yóbbante ministre. Non, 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 Diomaye tëjulu ko benn bunt. Doo ko yóbbante ministre, da nga koy yóbbante ku ko gën a jege di xaritam, bu fekkee ni amoo fitu jàkkaarloog moom wax ko lool. Parce que bëgg nga nit ñi ne way kii daal moom, comme ni ko gaañ defee rek, bu waxee loolu gaañ ni: "Oh, le vrai leader ngi nii quoi, kii daal vraiment jàmm la bëgg, kii daal lii lay." Déedéet, li laalu ci suufu wax ji ñun xam nañ ko, parce que dañuy analyser suñu xel yi, day xel yi comme ni diwtiir di xellee.
Man la.
Li ci lalu mooy wax ju jub ci zahir, waaye lam ci yéene yàqale ci suuf, mooy bëgg a wax nit ñi ne lii kat def nañ ko, mooy li nga xamante ni yéen askan wi yéen a ko soxla, ñun askan wi soxlawuñ ko. Donte askan wi moo leen fa teg, dañoo def lu leen neex. Askan wi mu ngi dëppoog keroog bi nga xamante ni fal nañ président Diomaye. Président Diomaye jëm ci lu jëm ci wàllu justice ak constitution bi, mu ne nañu daje ñun ñëpp, ñu def ci li ñuy tuddee dialogue. Ba ñu defee dialogue, ñu génne ci quatre points yoo xamante ni yu leer naññ la. Waa mais loola bu fekkee ne am na respect ci Diomaye dëggantaan bay yóbbante ci moom ay nuyoo ko ay massa, mais lu tere mu patienté xaar ba quatre points yooyu ñu génne, ñu taxaw indil ko nuñ koy tuddee ci majorité bi, ñoom ñu voté ko? Mais xaaru ko, dafay def ay jeux yoo xamante ni pour ñu ne ah, Diomaye kat la mu waxoon démb ca nuñ ko tuddee ci dialogue bi, fas yéene wu ko jëfe, ba ñu indi ci sax yoo xamante ni xaw ma nan laa ko mën a tuddee ci français wala ci wolof, mooy luy jaxase xelu nit ñi, di indi naan woy dañu fas yéenewul voté luy tax góor ak góor du sëy fii Sénégal wala jigéen ak jigéen du sëy fii Sénégal. Loolu Diomaye moo leen ko wax, loolu ñun ñoo leen ko wax. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamante ni le ministre balaa muy dem mu wàccaale loolu ne leen nag nañu na leer ci seen bopp. Li ñuy duut duutee ay Amadou Ba di ko wax ci suuf ak ay Malick Ndiaye yu kenn xamul, dama leen di wax ne leen jàpp leen ni affaire ngóor jigéen yi ñuy wax, muy góor ak góor di sëy ak jigéen ak jigéen di sëy, président position bi ngeen ci amee bu ko raw la ko amee, na leer ci bopp nit ñi.
D'accord.
Booba la seen yelwaan dëpp.
Tey lan nga xaar ci président? Parce que wax ji nag bari woon na. Dañ koo teg pression, teguñu ko pression, assemblée dañuy force ndax seen loi bopp dañoo bëgg a may parlement bi doole ju bari, mais cuggal guli moo ko mujjee. Voté nañ loi, yóbbu nañ ko la révision constitutionnelle. Tey ji ñaari option la am: soit mu yóbbu référendum. Dégg nga Aminata Touré barki dem mu ni way président bu ko neexee dem référendum, kenn du ko tegali délai. Imam, jàpp naa ne nag président bu dem ba dem référendum, dina ko def dans les meilleurs délais. Sénégal jaaj ndax dañ dem élection locale, dem élection présidentielle. Tey ji la nga xaar ci président: soit mu promulgué ñu jàll ci leneen, soit mu dem référendum.
Ousmane Sonko dem gi mu dem yóbbu dossier ci biir assemblée, dañ ni droit am la, droit absolu la.
Absolument, prérogative am la, oui.
Ah, nañ bàyyi Diomaye ak droit. Beneen bi ci des.
La nga xam.
Aminata Touré da leen a wax lu leer. Mais duñu bi balaa ñuy dem assemblée ci veille bi, da leen a wax lu leer ne leen bu leen sonn. Bu ko neexee mu ne Yàlla nuyu na la Diomaye, donte Yàlla nuyuwul Diomaye, mais buñ ñëwee, Diomaye day jël yooyu yëpp dugal ko ci tiroir yi. Bu ko neexee ba heure ba mu ko neexee mu def la mu war a def.
Parce que ñun du moom moo ñuy tëralal nan donte sax am na ci sañ-sañ. Am na ci sañ-sañ, mais sañ-sañ boobu ni mu ko doxee ak ni mu ko indee du noonu. Dafa bëgg a wane anania manum lëm man maa ko def. Indi polémique, indi coow toute une journée. Ñi mer ci opposition bi génn ñu gazé leen, Forum Civil génn ñu xas leen.
Dinaa ci ñëw.
Ah, xaw a toj lu ne ni ñu koy tuddee ti le député là Abdou Mbow.
Abdou Mbow dinaa ci ñëw.
Et alors ak yeneen ak yeneen ak yeneen da ko fay jar. Lañ doon xas démb ak bërki démb ñëw teg siwaat, tegu siwaat pour lan? Ba pare nga wëlbatiku di joxe ay leçon de morale. Ban leçon de morale? Te li nga wax yépp, man bi mu waxee ba eggal, man dama doon déglu ñaar.
Loo doon déglu?
Doudou Ndoye laa doon déglu, mais dama mujj rus.
Waaw, wax na démb suñu naataango yéen oui.
Bi ma dégloo Doudou Ndoye mu wax, dama mujj rus, parce que man jàpp naa ne la Ousmane wax ci hémicycle ba, bu Yàlla wàccoon sax dara du ko changé. Mais bi Doudou Ndoye waxee, laa gis ne ndekete yoo jàng am na ak jàngantu. Jàng am na ak daa jàngantu. Doudou Ndoye, maître Doudou Ndoye, de passage maa ngi koy nuyu. La mu wax mooy li nga xamante ni mooy sartu ndeyu réew mi. Ousmane nag la mu wax, bëgg naa mu xam, mu wax ñu fan la ko jëlee. Te yaakaar naa fi gaayam yi ngay gis yëpp fa ñu mujje mooy woy bu fekkee ni daal Diomaye daf ko bëgg a bloqué, moo xam ñun li ñu war a def def nañ ko wa. Waaw, mais ba nga xamee ni yow li ngay def ñaara ciy am, soit boo ko déposé jox ko Diomaye, Diomaye lenn la ciy mën a def, ne la d'accord naa ci lii, valider ko, ñu génnee ko ci journal officiel. Du loolu? Benn boobu la. Beneen bi ci des mu ne d'accorduma ci, dañ koy yóbbu référendum. Est-ce que yëg nga ni Ousmane Sonko ba mu saisiré, balaa ñuy def affaire yi, ba mu saisiré président de la République, xam nga lu ko président de la République tontu? Lu ci mënti xew, référendum laa koy jëmee. Mu ñëw ci hémicycle bi ne bind nañ président, président tontu nañu, waaye moom moo am droit pour fésal li mu tontu wala mu ñàkk koo fésal. Mais booba xam na li ko Diomaye tontu.
D'accord, mais tamit bon, ci benn côté nee na ko mbir mi jërul muy dem référendum parce que Sénégal jafe-jafe yi bari na, amuñu koppar, koppar goo xam ne xañ na fa neen nga yóbbu koppar gu bari di ko def référendum. Maanaam junj na ko ni référendum c'est pas la meilleure option.
Waaw, moom loolu la jàpp. Waa léegi nag ci référendum du meilleure option. Règlement yi nga génn yépp def ko ci sa vote bii ngay vote, mais fan nga mën a teg yow Bachir, nga ni président de la République pour mu mën a daaneel Assemblée nationale, ah, pour mu mën ko daaneel ci mandat Assemblée nationale, benn yoon lay doon ci mandat bi. Yow nga ni président Assemblée nationale nag kanta moom pour mu def motion de censure danañ ko jox sañ-sañ mu mën ko def ñaari yoon ci mandat bi.
Mandat bi, oui.
Loolu mooy sérieux. Est-ce que xam nga lu muy préparer ni? Ay motion de censure lay préparer pour que bu ministre, premier ministre bi ñëwee, CMA yooyu lay teg. Li tax nga gis ni tey jël na nekk président Pastef. Ni ñu koy tuddee, astaghfirullah.
Assemblée.
Président Assemblée nationale. Kan la ca teg?
El Malick.
Man sama xalaat moom, sama xalaat mooy ne la tax mu teg fa El Malick mooy poste premier ministre bi ñu ko dàq, moom lay dem di xeexi pour delluwaat fa pour mën a former gouvernement am.
Ah bon?
Diomaye ngi koy bàyyi xel di ko xaar. Ba xam maa la wax li maa la ko tegal, man samay analyse man. Foofu la jëm. Léegi nag le premier ministre loola, bu ñëwee def déclaration, bu ñu fa defee motion de censure, bu ñu ko waajalul, te am na yeneen façon ak yeneen anam yu ñu ko mën a waajale, bu ñu moytuwul foofu lay defee motion de censure am daaneel gouvernement boobu. Ba pare nag bu lii muy tëral jàllee, moom day wëlbatiku ne ñoom ñoo war a fal premier ministre. Kon moom fal na boppam wala boog ay gaayam ne ko yow la ñuy joxoñ pour nga nekk premier ministre, pour mu mën a indiwaat ministre yi nga xamante ni da leen a xañ poste yooyu ñu nekkoon doon liggéeyal askan wi. Ñun boroomi xel lañ.
Mais jox nañu garantie, nee na duñ mus a def motion de censure, imam.
Ko mo Ousmane Sonko ngay wax.
Waaw.
Président Ousmane Sonko, man dama ne président sax Ousmane Sonko ngay wax naan jox na ma garantie man. Ñaata yoon lañ jox garantie?
Doyul.
Ci ne buñ ñu joxee réew mi, 2 weer réew mi changé. 2 at nga toog primature changé woo xottu gerte. Nga ni man nga taxawaat ne ma da ngay changé. Nga taxawaat ne ma doo def motion de censure, ma gëm la. Ki def lii bërki démb bu taxawee ne dama def motion de censure, bu ñu ñun du ñu nelaw de. Diomaye nelawul de.
Coin yëpp ak ruq yëg ruq-ruqaat yi pare na ko te nañu dem.
D'accord. Abdou Mbow di député Benno Bokk Yaakaar dafa ñëw ci pupitre bi foofu ñu taxaw di yëkkati kàddu gi ci assemblée. Def fa benn temps boo xam ni c'était illégal. Man bon, personnellement jàpp naa ni c'était illégal ni mu ko defee, comme ni ko Guy Marius Sagna defoon di nguufaan kees gi, dara dëppoo ci ak yoon. Ndax assemblée ay charte la, ay loi la, nu ñu doxee, nu ñuy waxee. Mais li ci gën a ñaaw mooy encore une fois les forces de défense et sécurité dugg ci biir affaire bi, nguufaan ko yóbbu.
Yow Guy Marius Sagna ngay wax, gis nga lii. Guy Marius Sagna nga wax parce que Bachir da nga am kerse ci Ousmane. Da nga am kerse ci Ousmane, mais Ousmane na ko njëkke.
Ndax nga wax ko?
Ousmane a taxaw, Ñas ne ko du fi amee, mu ne ko dama koy def par force.
Gis naa vidéo boobu.
Amul, gis naa ko. La nga lebale woon démb moom lay fay. Am na sa benn naataangu journaliste, dama ko seetaan. Bu fekkee ni tuuti mu ngi amee image yi nga xamante ni ca la Ousmane Sonko taxawee di joxañ Ñas ne ko li nga bëgg du fi am, mu génneel ma vidéo boobu. Loola lañ leen fayaat, la leen Yàlla fayaat tey. Pourtant kii joxuñu ko de, kii dafa ñëw rek mu ne ko doo wax, mu ne ko danaa wax. Ñu gestu mu déey ko benn mot, benn mot la ko Abdou Mbow déey boobu nag. Abdou tooñ na quoi.
Mais imam tamit.
Du ma egg ci loolu man.
D'accord.
Non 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 non, nañ teg foofu.
Dégg ko, dégg naa ko, mais genre c'est-à-dire c'est pas de l'élégance politique tamit nga indi yenn kàddu ci biir pencum ndaw réew mi nga xam te dëgg imam.
Mais moom dal na ko, moom mi toog ci hémicycle bi nii di contrôler ak chef député yi. Looy def tey na nga sóoraale ni ëllëg la la cay fekk. Da koo def mag mu màggat, mag mu ko mat maam. Xale bu ñëw, xale bu ndaw ñëw taxaw ci kanam, wax ko benn mot, moo boobu jaxase ko, mu woo gendarme yi, lii xew-xew. Mu woo ay jigéenam d'abord, jigéenu député, ñu ñëw di pamti pamtee, foog ne xale bi xale buñ mën a njenu la rek yóbbu def ko lañ koy def. Faf ñu fekk fa xale bu dëgër këcc. Man duma Abdou Mbow, mais damay wax les faits. Les faits sont têtus. Defe nga ni soxna see sol lu vert li, jël bi mu daanu fii, bu demee ci kanamu njabootam wala muy génn koñam ñu ko koy ree, da ko jar. Lii mooy rupture.
Non, image yu ñaaw la.
Non, lii ndax lii mooy rupture.
C'est pas Pastef, Benno Bokk ko mën image yu ñaaw la.
Ndax lii mooy rupture, lii lañ doon kaas. Tey man foogoon naa ni keroog bi nga xamante ni la xew xewoon na ci Guy Marius Sagna, li Guy Marius Sagna defoon moo gën a garaaw li Abdou Mbow def.
Ah, imam.
Abdou Mbow, non, déglu ma ñëw, déglu man dinaa la wax li Guy Marius Sagna defoon.
Démontré ko ici.
Guy Marius Sagna dañ ko jox enveloppe boo xamante ni dafa war a voter. Mu ñëw tiim kees gi, tareet tareet tareet, multiplier ko par 20. Abdou deful lool. Boo voté wul, neen kayit bi ngeen ma jox, par respect ci nit ñi ma fal, par respect pour biir institution bii ñu nekk, enveloppe bi du ma ko dugal fii, wala bu ma fay dugal naa dugal niil wala ma dugal carte boo xamante ni day contre li ngeen bëgg. Mais daf ko tiim, gendarme yi tiim ko. Mu leen di won ni faale wu ma leen, ne tareet tareet. Abdou Mbow dafa egg foofu. Abdou Mbow dafa taxaw. Bi mu taxawee moom yaakaarul woon ni sax gendarme yi dana ñëw nii di ko patam patamee. Te am na loo xamante ni man xawma Abdou Mbeng ma nga ca wala déet, mais njort naa ni bu doon Abdou Mbeng du demee nii, parce que ñoom def nañ lu mel nii waaye pamti pamte wuñ leen comme nii. Dañoo ñëw rek sécuriser président bi. Fi mu toog ci hémicycle bi muy Ñas. Xaw ma Maamun Mamadou Maam Diop.
Maam Diop, oui.
Ba pare député yi mujj génn dem ci jàmm ak salaam. Maa ngi dégg sax, entre parenthèses, ndeysaan, xam naa war na maa wax fan la ko jànge.
Kan?
Wala boog da doon humilier ministre bi.
Kan?
Muy Ousmane. Ousmane dafa toog jékki ba mu yàgg di wane ni man président la wayu fii maa fi yilif ak yooyu, di attaquer Mamadou Sarr, kii mi la ministre bi sant Sarr.
Moussa Sarr.
Moussa Sarr ne ko way ci biir fii ab allahu akbar, ministre bu fi war a génn wala ngay def daal da ngaa war a tàggu président. Ban règlement moo ko tëgg? Fan lañ ko bind? Man loolu laay poser question, nañ ma ko wax. Fan lañ ko bind? Xam nga ni bu Moussa Sarr tontuwul dafa am lu mu sóoraale rek ak xam ni lii day romb jàll ci benn fan bi rek. Waaye bu fekkee ni règlement intérieur wala suñu constitution dañ cee bind ne président assemblée bu toogee, bu ministre bi di génn daf ko war a demander autorisation, même bu fa xeex amoon wala coow am fa, daf ko war a demander autorisation ba mu jox ko ndigal muy soog a génn.
Ah, man nañ ma ko woon ci règlement intérieur wala suñu constitution ba xam dañ ko ci bind, da nga koo lire.
Déet, gisaguma ko de, tàggatoo bi moom gisaguma mais.
Léegi lu ko fa jar mu koy wax pour wane ni man la.
Mooy président bi, peut-être am na ci prérogative.
C'est quoi mooy président? C'est quoi mooy président?
Dinaa ko gën a gëstu, dinaa ko gën a Imam Khalifa Ababacar Ndiaye.
gëstu ci. Oui.
Ci biir metti woon na, mais ci biti aussi y avait beaucoup de tàng-tàng yoo xam ne amoon na fa. Opposition bi ñëw nañ, daanaka ñu bokk APR, ñu bokk président Diomaye ak ñi ñëwoon ànduñu ci mbir mi ñëpp. Daanaka gis nga démb li doon gis 2021 laay wax kat, dama ko dundaat ndax ci biti laa nekkoon. Gazé nañ leen, pamti pamti nañ, jàpp nañ leen. Nan nga gisee situation boobu am ci biti? Parce que aussi
Dama ci féliciter président Ablaye Wade.
Te naka?
Parce que M23 bii ñuy wax ni, fa la ma fekkoon man. Am na image yoo xamante ni war ngeen ko yore yéen.
Voilà, nga seen ci biti nii ah.
Non, war ngeen ko yore. M23 boobu may wax, sama diggante Alioune Tine. Image yooyu war ngeen ko am fii ci seen biir.
Alioune Tine, oui, xam naa ci archive yi.
Alioune Tine, buntu kër Farba Senghor. Ca lañ ko dóor mu kaw.
Ah bon.
Gis nga lii ñu def nii kii ba la woon ca Ablaye Wade moo répété waat, Babacar Ba. Forum Civil.
Forum Civil, oui.
Liñ ko def nii la woon ca Ablaye Wade moo répété waat. Alioune Tine nii lañ ko defoon buntu kër Farba. Farba Senghor. Man maa yëkkati Alioune Tine fi ko gaañ yi di dóore ay xeer ak di ko wéq. Lëngu ko, ànd ak moom ba yóbbu ko ci kër ki jiite woon Xaadiriya te nekk en face Assemblée nationale. Foofu lañ ko yóbbu, taal clim bi muy soog a normal. Image yooyu yaakaar naa ni tuuti mu ngi ci seen photo yi, ci seen archive yi.
Ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp arrêté.
Pour waxal la ne la pour waxal la ne la li tax ma ni maa ngi ciy félicité maître Ablaye Wade.
29 arrestation en
Mais moom bàyyi woon nañ gaa ñi ñuy ñëw ba ci buntu assemblée bi.
Dégg naa.
Ñas yore woon xeeram.
Maa ngi koy fàttaliku.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais ñii bu ñu ñëwee ñu ne leen assemblée ay 1 kilomètre ngeen koy dànde, du ngeen fi taxaw. Da ko jar.
Jar ko.
Bàyyi leen ñu taxaw wax li ñu war a wax. Bu ñu bëggee déborder nga gis nga man damay yaakaaroon ni la loi de Ousmane Ngom boobu di interdire pour ñu war a bañ a marche biir Nu ñu koy tuddee ti place de l'Indépendance wala Ponty wala fu mu mënti doon.
ville.
Ak Ousmane Sonko mii, waxuma Jomaay de. Njortu naa ni, njortoon naa ni bu ñu ñëwee ba jël nguur gi, moom la muy njëkk a def mooy xeex loolu pour mu dañ. Parce que daf ci amoon fitna yu métti métti yu ko ci doon dal. Mu war ci jàngat, jàngat boobu war bu ñëwee falu, comme ni may wax ci amnistie bi, mu fexe lu dindi loolu. Ñun loolu la ñuy séentu ci Ousmane Bachir. Wax ji mu gudd mu gàtt. Yii muy def nii ay théâtre la. Séquence bi nag comme ku ko tëggal waaye nax na ko. Xam nga lan lañ bëgg ñun? Amnistie bi. Na ci wax.
Comment ça nañ ci wax?
Mais xam nga lu tax man la na ci wax? Ku am majorité assemblée.
Moom.
Mais pourquoi pas li leen président Macky Sall wax, nañ ko nañu régler affaire amnistie bi. Ñaata nit a dee?
80 nangam.
80 et quelque. Ñaata nit a ci blessé? Ñaata famille ci tas?
Bari na.
Ñaata nit ci ñàkk liggéeyam comme man? Loolu la ñu soxla, ñu lijjanti loolu, ñu xam naka la demee, parce que ñu diggee woon ni bu ñu ñëwee loolu la ñuy njëkk a régler. Moom moo ko diggee, du Jomaay de. Jomaay ubbiwul gémmiñam ba léegi. Moom moo taxaw ne bu ñëwee loolu la ñuy njëkk rek gor ca wax ja.
Ah, campagne bi nag imam, ñoom ñëpp a doon wax.
Mani D'accord, ba léegi d'accord naa, ba léegi d'accord naa.
campagne bi.
Campagne bi wax nañ. Mais gor ca wax ja, ñun ba wax di am. Yàlla dafa dogal sax ndeysaan ñun li ci ëpp moom lañ doon déglu.
Oui, ça c'est vrai aussi.
Gis nga nit bu soppi ko am ba nga nëbbu la nga daan def démb. Ñun discours am bu mosaan a wax ba pare, pare nañ, dootuñu seetaat leneen. Moom moo taxawoon, kenn sexalu ko suukar nii lem nii kaani. Ne bu ñu ñëwee amnistie bi danañ ko dégager, leeral mbir yi ba mu leer nañ. Mais Macky Sall pare na, moom lu muy xaar? Buñ ne ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nii mu def nii bay bëgg a weñaar loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci suñu institution yi ak suñu constitution bi. Mais dañuy ñaan Ousmane, demal nga def lu mel nii pour ñu casser assemblée, nu ñu koy tuddee ci amnistie bi, ñu xam loo ca doon ak loo ca doonul, ñu xam lu ca Macky Sall doon ak lu ca Macky Sall doonul.
Ak lu ca président doon ak lu mu ca doonul.
Waaw, ba léegi dañu ma def foofu laa doon jëm. Ak lu ca président Diomaye doon ak lu mu ca doonul. Pour que ñi nga xamante ni seen mbokk yi ñàkk nañ leen, ñu dóor leen ay balu fetal ak dóor leen ay taatu fetal ak jigéen ñi ñu doon xotti seeni orma. Mais su boobaa ñu xam responsabilité ya kan la. Mais nag Dinaa la jox benn mbir bu xew ci benn dëkk wala benn réew bu ñu jege.
Lan la?
Muy le cas de Dadis Camara.
Oui, Moussa Dadis Camara.
Moussa Dadis Camara. Dama yaakaar ni xel yi dafa dem ci loolu, moo tax ñuy layam layam yi ci wàllu amnistie bi ñu teg. Parce que Dadis Camara, la xew, réewu jàmbur la. Mais fa ñu mujjee, jugé wuñ ko.
Yàgg na, mais atte nañ.
Est-ce que génnoon na ba mbir ma di xew, génnoon na biir palais?
Daa jox ay exécution.
Chef d'état-major des armées ba nga xamante ni moo fa nekkoon, est-ce que génnoon na biir palais? Yaa fa mu nekkoon, ku joxe ndigal li?
Dadis.
Ku yee mbir mi ba loolu am?
Dadis.
Peut-être loolu la ñuy daw. Maa ngi lay fàttali mbiru Dadis.
Mujjee dañ ko àtte aussi.
Waaw, te àtte nañ ko, te condamné nañ ko.
Absolument.
Ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal.
Ñoom Tumba ak ñëpp kay.
Gis nga Bachir, dañuy dox ci xale, xelu xale sénégalais yi, foog ne ay xale ñoo fi nekk wala ay xar, comme ñoom ni ñu koy waxee. Ñun duñu ay xar, dañuy xalaat. Dañuy xalaat, xam ba pare wax ko, wala ñu xam ba pare bacca.
Mais Imam, barki démb damaa dem ci conférence Mimi Touré, dégg naa aussi benn baat ñu naan martyru Ousmane Sonko yi. Mais pourquoi ñu bëgg a jël martyr yi attribué ko Ousmane Sonko ni?
Mais na seetal boppam. Non, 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 man du ma dugg ci détail yi loolu di ko tuumaal ak leneen. Dama ni moom moo mën a seetal boppam.
Oui, ça c'est vrai aussi.
Non, moo ko mën a seetal. Mécanisme yëpp Yàlla jox na ko ko. C'est le président de l'Assemblée nationale, moom moo am majorité. Da ko seetal.
Oui, am na prérogative moom, am na ko moom.
Bu fekkee ni Bu fekkee ne amnistie bi da cee d'accordoon ba pare génne ay député ñuy théâtre ci biir assemblée bi di wane ni woy d'accorduñ ci, danañu xam.
duñ ko laam-laamee. D'accord, alors bu doon wax ci duñu xaaj imam, defe naa ponk boobu am na solo. Pape Malick Ndour, va et vient vite la def, dugg di génnaat. Daanaka gis nga avant Tabaski lañ ko tegoon loxo, démb libéré nañ ko, libération boo xam ni daanaka dañ ko liiree tey ci suñu naataangooy Seneweb. Dañ ko fekk foofu rek ni ko defal say bagage te bul wax kenn dara, da ngay génn. Ay avocat am sax yëguñu woon. Noo gisee mbir moom, d'autant plus que am na ñu fa fekk ku ci mel ni Maodo Malick Mbaye, tout ça ñu ngi ci biir, moom dafa dugg rek génnaat.
Man daal su ma sañoon, yii ñuy nekk nii di ko def, réew mi laaju ko. Parce que ay sos du feesal kaso bi.
Dëgg la.
Te gis nga ñu ngi lebale loo xamante ni bis bu këppee ci seen kaw dana leen métti trop, bis bu këppwaatee ci seen kaw dana leen métti.
Ah bon?
Malick Ndour lan la def?
Mu ngi laaj ko, dugg génnaat bi gaaw na.
Lan la def ak yii ñuy def nii, pimpom dugal ko, takkal ko lam fi? Pourquoi? Parce que dañu am tiitaange ci moom.
Ok.
Ndax xool nañ ni palmarèsam ci wàllu politique delluwul gannaaw, day avancer di dem. Ñu ne nañ couper tànkam wala nañ couper boppam. Man défendre mu ko ah.
Allez.
Donte ñoo bokk gee ngi new, gee ngi new laa dëkk. Mais gis nga, lu dul yoon du yoon. Ndax li ma métti, ñi fi doon jiiñ ay milliards, tey jii fan lañ mujj?
Oui, France kay amul.
France daal di xadden.
Reddition des comptes bi daal low na.
Waxuma sax ñi fi doon jiiñ ay milliards, waaye yow nga taxaw ci kanamu nit ñi ne leen dette cachée dafa am, nous sommes au quatrième sous-sol. Ah, Sénégalais yi yëpp am lu leen métti. Ndekete ba nga koy def ay tappale moo taxoon pour nga mën a am majorité Assemblée nationale. Léegi nga am majorité Assemblée nationale, li ma gën a métti ci àdduna mooy tubaab ya nga daan xalab ne waat naa ci Yàlla ni bu dee man la RFI, France 24, yeneen xeetu média wu tubaab yi, bu dee man la rek, man Ousmane Sonko, du ma mos a jàkkaarloo ak ñoom. Nga dem woo leen ñu ñëw, nga jàkkaarloo ak ñoom, la nga njëkk a wax mooy dette cachée amul. Ak lee nga ca teg yëpp, ñu wax mbiru góor jigéen, nga taxaw carrément ni sanction yi ñu leen di sanctionné depuis Senghor la ba léegi. Te bërki dem nga def ci sanction yu bees, sañoo ko tudd. Ñun kan la ñuy àndal ku mel noonu? Yeewu leen, yeewu leen, te ngeen yee seen maay yi, seen xel yi. Te da ngeen yeewu, yeewu far force. Far force dañuy yeewu. Parce que réew mi nekk non Bachir, man c'est dommage quoi.
C'est dommage.
C'est dommage, oui, c'est dommage. Parce que réew mi waroon na romb fii. Yaakaaruñu woon ni bu ñu ñëwee, surtout moom, dige yim fi dige ak yim fi wax ci nit ñi, ah, ak nit ñi nga xamante ni tey dem leen ci kër ministre yi, bu ngeen demee, bu ngeen tojee seen kër yi, da ngeen fa génne ay milliards, ay millions, da ngeen ko fa génne. Anam ana déclaration yi ñu doon wax? Farba Ngom, boo demee añam, dafa tabax benn château d'eau Boo xamante ni ci biir ndox nekku fa, dafa jël xaalis yi bi mu am yépp dugal ci. Mais on est dans quel pays? Sénégal bi nga xamante ni dañ ko xamee woon ci wax dëgg, dañ ko xamee woon ci jub, dañ ko xamee woon ci jubbanti, ci dëggal, dañ ko xamee woon ci nekk benn. Nga ñëw fexe ba jaxase xelu nit ñi, féewale leen, sosal nit ñi, saaga kilifa yi, tout ça pour ce bonheur.
Jërëjëf imam.
Bachir, nañuy sóoraale ni bés a ngi ñëw.
Bés a ngi ñëw, sant.
Te bés boobu du yomal xiyam de, léegi la, du yàgg. Non, ça commence. Dama ni assemblée nga daje fa nit ñi, biti député yi ñëw, voté la ñuy voté, nga taxaw ni maa ngi ñaan président mu valider ko. Président fekk lam la wax jiitu na vote bi ñuy vote, ne la lii bu ñu ko defee dama koy yóbbu au référendum. Kan ngay nax? Sénégalais yi nga xamante ni yow ñoo la ëpp xel, maa silencieux bi toog seen kër nga xamante ni dañoo balaa ngay xalaat yow xalaat nañ loo xalaatul ñëw teg.
D'accord, sant la, gërëm la.
Arrêté waaye nañu arrêté. Maa ngi lay remercier.
Jërëjëf Imam.
Maa ngi lay remercier bu baax a baax. Di ñaan Yàlla daal situation yi na ci président Diomaye du ma ne ni jël responsabilité. Beneen bi ci des, ñiy wax naan ay complot la yu kenn xamul, Diomaye complot wul de.
Day am na ñuy wax ne woy ba tey.
Diomaye complot wul de.
Combine Sonko ak Diomaye.
C'est que loolu lañ bëgg, loolu ñoom ñooy manipuler, ñoom ñooy jaar ci suuf di wax loolu.
Man gëwma loolu ah.
Mais man ni la, man dama la wax lu leer. Ba bërki dem bu conférence Mimi Touré bi, Mimi Touré boo ko toogee xool ci kaw ba ci suuf muy wax, da nga xam ndax kii li muy wax dafa nekk ci complot wala déet. Abdourahmane, boo leen xoolee ndax complot dana tax ñu yàq sa der yow doomu aadama, jiiñ fi Mimi Touré ni dafa dëpp kees, ah, te mu nekk ay sos, jiiñ fi Abdourahmane Touré ni dafa nangam nangam nangam, sosal ko. Ñooñu nga yaakaar ni danañu jaar ci suuf di def politicien. Nga taxaw fii ne man xaraamal naa ci sama bopp caisse noire, xaw ma caisse noire lañ koy tudde, xaw ma fonds politique. Yow ne ku kii ose taxaw rek ni man Ousmane Sonko am naa fonds politique 9 milliards loo xaw ma nuñ ko tuddee. Nga dem ba ñu ne ba xam ba nga xam xel ne poste premier ministre bi nga nekk dàq nañ la fa.
Am na 1 milliard la am.
Nga taxaw ne am naa 1 milliard 700 millions. Pendant lan? 2 ans. Xam nga lan lay tekki? Nañu yem rek ci 1 milliard 700 millions yooyu. Xam nga lu muy tekki? Mooy ni bés bu set danañ jël ci man, jël ci yow, jël ci keneen lu tolloog 5 million bés bu set, jox ko Ousmane Sonko. Bu ko neexee sotti essence taal te mu ne woon dafa xaram.
Ah, mais keroog bi ñu koy dàq nee na président mi ngi koy woo ci ñu changé ko, ci lañ ko dàqee noonu.
Ma ni moom moo ubbi ci gémmiñam ne dafa xaram. Moom laay waxal de, man waxuma ak Jomaay, Jomaay waxuma dara. Moom moo ubbi ci gémmiñam ne dafa xaram.
Dëgg la.
Gis nga Jomaay, faux politique yooyu dinaa la ci waxal benn nu ngeen koy waxeeti. Nu ngeen koy waxeeti ci seen kii nga ñu dagg ko tasaare ko. Est-ce que xam nga de Senghor tuuti, de Senghor ba fii may toog nii, caisse noire, président dong mooy xam lu mu ciy def.
Dëgg la.
Ak ñaata la ak fan la koy dugal. Bu ko neexee, dañ daan wax sànni, bu ko neexee sotti essence taal kos.
Oui, moo fi am ba tey jii.
Non, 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 non.
Ah déet, loolu la Ousmane Sonko wax ne imam nañ ko Maa ngi lay dégg.
Tey ma waxal la lu bees tàq. Diomaye, caisse noire boobu daf ko wutal gestionnaire.
Ah bon?
Biir palais de la République. Na nga gëstu lii ma la wax. Bu amul, mercredi bii may ñëw, boo ñëwee toogal ne ma imam li nga wax amul.
C'est-à-dire ña ngi koy contrôler nga bëgg a wax.
Ma ni la gestionnaire bu nekk biir palais di gérer caisse noire boobu ne Ousmane Sonko wax loolu.
Kon yow da nga jàpp ni nekkul ci loxoy président.
Jigéen la, jigéen la sax, ma tegal la ko ca.
Ah, kon baax na.
Ma tegal la ca, génne leen lii. Tasaare leen ko.
Jërëjëf.
Moom xam na li xew. Xam na Ousmane xam na li xew. Day politique fi la ñuy fekk.
Sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo mbokk.
Balaa ngay dem, maa ngi félicité Abdou Mbeng, le colonel Abdou Mbeng, su ma juumul.
Oui, colonel Abdou Mbengue, oui. Lan la lan?
Tappal nañ ko raayo.
Gis naa président di ko kii.
Tappal nañ ko. Maa ngi wax àdduna bi yëpp nag ni Ousmane Sonko moo ko tappalan.
Comment ça?
Moom mi ko doon ŋàññi démb. Comment ça? Man xam naa li ma la wax. Président mooy signé. Lii wane ni tappal nañ ko ko. Tuuti bo ah mu ngi nii.
Waaw.
Président moo ko signé. Contre signé ba kaña la, kan la?
Premier ministre ma contre.
Moom moo ko contre signé.
Du Al Amin?
Jamais. Ousmane moo ko contre signé. Abdou Mbengue nii ak l'autre là, chef d'état-major général bu kii ba.
Moussa Fall.
Moussa Fall.
Ñoom, Ousmane Sonko moo ko contresigné. Maa la jox lii, du ma waxantu. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Abdou Mbengue.
Jërëjëf Imam Khalifa.
Wax dëgg Yàlla, réew mee ko ñor. Lam daan def, yàgg naa reere ci ay station wala mu fay añee, ngir réew mi am dal ak sécurité. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñu mel ni la ñu soxla ci Sénégal, waaye nag yàq nañ seen der ci kanamu Sénégalais yi ba ku leen gis foog ni ñoom ay agresseur lañ wala boog dañoo bañ Ousmane Sonko. Ñoom fi ñu teg fa la ñu tegu.
Jërëjëf.
Te duñ ci jógee. Moo xam Ousmane la.
Sant la gërëm.
Ousmane bu ñëwee romb leen dem, institution yi continuer. Yi nga xamante ni moom la ñu tëral. Bu keneen ñëwee tamit ñu appliquer loolu nga xamante ni moom la gendarme wala police wala ku mu mënti doon. La preuve, gis nga ko, ñi doon taxaw buntu assemblée dañ leen ko xañ. Mais bu fekkoon ni Diomaye dafay xeex Ousmane, mën na taxaw ne ministre de l'Intérieur, bu fa benn police a taxaw.
Jërëjëf.
Bàyyil askan wi ñu jëflante ko Ousmane. Mais lii wane na ni président Diomaye homme d'état la, du homme de détail.
Jërëjëf.
Ñi détaillé nag, yal na Yàlla soppi leen.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu doon ànd ak yow faram fàcc ponk bi.
Merci, jërëjëf.
Di sant tuuti nekkoon ci régie bi également, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox xam naa dig daje ba àllarba bi ñu ñëw, incha Allah. Di ñaanal gaynde Sénégal aussi ndam bu am solo am solo ci cette 16e de finale contre l'équipe nationale de la Belgique. Ñu dàkkoon ñu ki tey ji bu 20 heures jotee fa nga xam ni mooy États-Unis d'Amérique. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.